Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, massawu leen, ñi ngi am mbégte bu baax di sant Yàlla ci jotaay bi nga xam ne Yàlla may na nu bokkaat ko ak yéen. Di nuyu ñëpp, dégg naa wax yépp, tàmbali sëñ Ibrahima Seck, sëñ Matar ñi mujj a wax, ak sëñ Thierno ak sëñ Mor Touré ba ci son excellence ak ñëpp ñi nga xam ne jël nañ fi ay kàddu. Ñu nuyu soxna yi, ngeen may nuyu tamit nu nuyu son excellence sunu ambassadeur bi nga xam ne moo fi nekk, waaye di ni mu ko waxee, di ko xam ne xëy na sax am na lu ngeen ci xam, waaye dañuy wax ne nit du wax boppam, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax mas naa wax boppam ba ne jubluwu ci puukare, waaye pour xam la rek la, fàttali. Wax ngeen bu baax, ngeen gis ngeen ko, fekk ngeen ko ci ambassade ba. Wax na itam suñu diggante, xëy na du dana ci am loo xam ne du waxi biir la, waaye li nga xam ne ñun ñëpp mën nañ ko bokk mooy fi mu bokk. Dafa bokk ci waa kër Buur Sine Coumba Ndoffène. Moom rek moo fa am buur boo xam ne ña ngi koy màggalal di ko def le 7 juin at bu jot. Buur yi bari woon na lool, am na yoo xam ne ci ñu bokk ak sëñ bi la, waaye nag fa mu jaar sëñ bi moom rek la. Moom te moo tax it mu am ci lool moom kese, moom rek la ñuy màggal. Lat Joor ñoom ak gaa yi yëpp day bokk suñ joobin sëñ Abdou baal ma sëñ Cheikh. Ñu nuyu kon di ko xamal ne lool rek la, ndax nit lañ ñoo xam ne waajuram dafa jeexoon ci sëñ Mourtada, bu ma saan ñëw moo yilifoon foofu ci aéroport, waaye bu ma saan ñëw doo ko sax xàmmee. Ba léegi si tamit bés ba ñuy defal seen maam, ndax dañuy nit ci cosaan ñoo xam ne dañuy garder ay dañuy damay wax ne nit ki bu mu gëm boppam wante na xam boppam, ndax boo xamee sa bopp da ngay nekk la ngay nekk rek muy lu baax, doo ci puukarewu, ku la ca fekk baax na, ku la ca fekkul nga defee ne sax moom moo ne ci dëgg. Waaye boo gëmee sa bopp nag, ku àndut ak yow ku ne da ngay defe ne ay caaxaan la wala daf laa bañ, te loolu nit du ko def. Ñoom nag xam nañu seen bopp bu baax. Kon ñu ngi lay gën islam sa nga nuyul ñu bu baax it président de la République Bachir, moom itam nga nuyul ñu ko Diomaye, Bachir Diomaye ak premier ministre mooy Ousmane Sonko ak seen gouvernement yëpp ak ministre des affaires étrangères. Gis nañu it taxawaayam bu baax a baax bi ñuy ñëw ak seen protocole yëpp, yàggul dara ñu taxawuñu bu baax ci lépp loo xam ne dañ koy jublu. Ñoom itam ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen ndam ci defal nu ndam, ndax état du benn nit, ay nit la, nun ñëpp noo ko bokk. Kon ndam lu ci am rek nun ñëpp noo ko bokk, Yàlla na ko Yàlla defal muy ndamu Sénégal. Di leen nuyu bu baax, di nuyu soxna yi, dégg nañu bu baax it wax nañu, di nuyu tamit maire bi fi jóge ak ñi nga xam ne ñoo waa commune bi ci loolu tamit muy loo xam ne yéen seen liggéey la. Di nuyu sëriñ Cheikh sunu doom ak soxna May ci seen taxawaay ñoom itamit, di leen ñaan ñu jot li nu sunu kilifa sëñ Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko fi wéral ko. Di am mbégte bu baax sëñ Ibra di fi ñëw, ngeen baal ñu àq it, ñu baloo leen àq ci ñëw gi nga xam ne dafa mel ne dafa gën a teel, ndax xam ngeen ni fii bésu le 19 bi moom lañ jàppoon, ndax defe naa ci lañ sañtoon kër gi wala ci la sëñ Mourtala ñëwoon. Waaye ni jamono di doxee, nga xam ne weeri tubaab yi ak li ñuy tudde weeri wolof, xam ngeen ne loolu amul sax ñaari weer, benn bi rek la, ndax benn bi ci jant bi lañ koy xool, bi ci des ci weer bi, lépp alxuraan daf ko tudd. Ndax bi alxuraan di wax wala bisoo fi kahfihim salaasa mi'ati sinin wasdaadu tis'an, Dafa mel ne dañ na 300 at yu nekk weeru jant bi dana ëpp weeru weer wi 3 at. Kon lépp Yàlla moo ko waxal boppam. Kon du loo xam ne lu ñuy tudd weeru tubaab ak weeru séeréer ak weeru wolof ak nangam nangam. Waaye weer yooyu rawante yi ci ñun nag yi nuy takke mooy weer wi. Moo tax wuute googu day am léeg-léeg. Bu ko defee ñun xew-xew yi am ci suñu dund yëpp léeg-léeg dafay wuute, dafay tombe, te buñ ko toppee dana jafe lool ñu man di takk benn bés ne lii fii lañ koy defee, waxtu wu nekk tey lañ koy defee noonu. Waaye li am solo, li ko tax a jóg moo am solo, du bés bi di ñëw gi tamit du ñëw gi, ndax ñun suñu ñëw yéen a ko waral. Ndax sëñ Mourtala kat bi muy dégle lii te ngeen wax ko léegi, muy kër yi nga xam ne moom la dégle, muy këri lislaam la doon wax. Defe naa ne sëñ Mourtala ñoom xam nañ ci dara, ndax ba mu koy soog a wax, defe naa ci Brescia am na magi murid yoo xam ne dañu ne woon sëñ bi jaaxal na leen, ndax ñoom naka ngay nekk ci barab boo xam ne pour nga luyee da ngay nëbbutu, kon naka lañ fi mën a wute kër. Loola mu jël alalam jiital ko ci, waaye ba mu ko defee tamit waxul ne mooma, ndax def naa ne kër ëllëg la, ëllëg la baaxee. Moo tax damay wax ne kërug sëñ Touba buñ ko dee wax ci àdduna mooy fu ñuy defaroo rek, waaye kër sëñ Touba moom Firdawsi la wala fu moo xam ne àjjana ji ko Yàlla jëm. Kon këru sëñ Touba dëgg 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 damay jàpp ne mooy fi ñuy defaroo, te fenn gënu cee amee solo ci biir bitim réew, ndax fii lislaam dëgg la, diine yàgg na fi. Xam ngeen ne fii ci Rome sax moo jar alif laam miim gulibati Rome. Xam ngeen ne diggante jamono yooyu mooy bi nga xam ne Perse yi dañu gañe woon. Te boobu diine ji nga xam ne moo fi jiitu woon mooy diine nasaraan, parce que yël alxuraan tawreet la ak linjiil. Alxuraan soog a ñëw, yonent bi ñëw soog a ñëw tëj lépp. Kon diine yàgg na fi, te booba ñoom la alxuraan ne woon ñoom ñooy mujjee, kon booba ñoo fi nekk. Kon li am solo barabu diine la. Kon bu fekkente ne sëñ Mourtala ñëwoon na fi, waxe ko Brescia, jël alalam def ca, te néewul kër defal leen ma fi kër, néewul def këru lislaam la wax, te këru lislaam mooy këru sëñ Touba. Sëñ Touba boo ko bëggee xatal rek yamal ci sëñ Touba ji, lislaam la, ndax loolu léppam loolu la. Mu digle ko ñu mu nekkoon ay kii. Léegi defe naa ne mat na fi 17, te bi mu fi jógee def naa juróom-ñaar xaw ma juróom-ñett la woon. Kër yooyu nag bu ngeen jàppee ne ni ko sëñ Matar waxe ak sëñ Thierno ñoom, nañ ko bàyyi xel, nañ ko bàyyi xel, ndax damay jàpp ne loolu nga xam ne moo doon diine, dama koy waxoon naa ko toujours ne bu ñu xoolee histoire l'islam ak ni nga xam ne noonu la dugge woon ci Europe, ba li diine ya fi jiitu woon mooy nasaraan bi ak mas ak yahudi yi ñoo ñu ngi fi woon, ndax alxuraan jëpp diine boo xam ne Yàlla wàcc na ci téere, kooku lu mu nangu la. Kon ñetti téere yooyu la, xëy na lu ci wóote nit a ko ci dugal, waaye alxuraan yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw boole yépp tënk ko ci benn. Kon lu ci nit rax xëy na foofu la wóote ga am, waaye yëf yi moom Yàlla moom Yàlla rek la. Kon loolu moo taxoon mu sabab mu wax loolu, muy tasaaroo woon ci àddina bi yépp. Waaye lan moo ko dindi? Mooy li ngeen junj léegi, mooy gëm-gëm moo dindi lu ci bare. Xam ngeen ne bu ngeen demee Espagne, bu ngeen demee Grenade, bu ngeen demee fii ci Rome ak mboolem ci Europe, ba ci fu ne l'islam duggoon na fa. Mais ba mu fa duggee itam gëm-gëm la fa duggee woon, mooy li ngeen ñëwee fii. Ndax yéen ñi kenn xamante wu ci ak sa morom, xëy na bariwul woon, dëkku leen woon, ngeen nekkoon kenn ku ne sa kër ngeen daje fi. Bu ngeen fa daje am barab boo xam ne fi ngeen di daje, te wax nga léegi ne lu am solo, ndax bu fekkente ne su ngeen duggee ci bis bu ngeen duggee ci jéem a sëñ Touba mi nga xam ne moom képp moo liggéey ab liggéeyam. Sëñ Abdoulaye daana wax ne kenn nekkul woon ci ginnaawam naa ko amin. Kon ku ci bëgg a wut sa yëfi bopp du ngor, du jomit nag, du fulla it nag, ndax du sotti. Ndax bu fekkee alal rek a taxit, alal moom ñëpp ko am, man nga ko ne mën nga ko wutali sa bopp, waaye lay dëgg-dëgg yëf yi moom sëñ bi moo ko moom. Kon nag lépp lu ngeen di def na ngeen ci ànd. Barab yi ngeen di def ngeen, barab yi du barabu sëñ Mourtala, du barabu keneen, du barabu keneen, barabu lislaam la, muy sëñ Tuubaa la. Kon lii ngeen ci defit nag sax dafa bu dul woon sax dara it nag, daje bii ngeen di daje mënoon ngeen a jël ay salle di fay. Am na ñoo xam ne bu ñu amee seen màggal fii lañ koy defee, mais est-ce que dañu fay? Loolu lépp da ngeen ko mën bàyyi xel, parce que bu fekkente ne tamit da ngeen di am barab yoo xam ne da ngeen di jël, dem mën na jël sa hôtel wala nga jël sa feneen jële ko fa, Te boo ñëwee fii def ko fi dem sa yoon, kooku tamit du bokkul ci luy sawar loo, ndax tamit barab bi dañ ko war a dundal. Kon dafa meloon ne sax yéen kenn ku ne waroon nga sax waxtu wu jotee doo sax xaar ñu di la xaar nga indi si ñaari dërëm, bu ko defee mu mën a kii, ndax loolu rek la, loolu rek ko fi tax mu nekk. Kër gii kat du këru caaxaan, koo ko gis ne koo ko gis ba noppi te yéen a ko fi def, te la ko fi def mooy pas-pas ak gëm-gëm, te moo fi sax nag. Ndax bu ngeen demee ci dëkk yu bari ba ci Italie gii, am na ci barab yoo xam ne wala ci Europe boo xam ne l'islam moo ko moomoon. Bu ngeen fa demee da ngeen fay fekk ay château wala ay architecture boo xam ne da ngay def ne sax lii lu yàggul la, te ña ko fi defoon l'islam lañ fi indi woon. Mais l'islam ba dafa dem ba àndut ak ngëm, ndax l'islam bu fekkee àndut ak ngëm it forme rek lay doon. Bu ko defee loolu moo leen xañoon lu bari. Yéen itam su ngeen demee ba yëf ci bëgg a jaxasoo, nga xam ne nekkatul la leen boole woon muy gëm-gëm bi ak pas-pas bi, ngeen mën a fexe ba dajale lii, dajale def loo xam ne fu ñu toll di ko gis te dafiy def ba faaw te diina la fiy desal. Mais bu fekkente ne jóg ngeen ci boobu tamit day mujj indi jaxasoo rek, te boobu boobaa lii day mujj nekk ci leneen. Kon li koy téye mooy ngeen téye ko te xam ne yéen la fi lislaam taxaw, yéen la nga xam ne yéen a fi toogal Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa mooy lislaam, ñi fi kër yi fi kër yi diine yëpp yéen a leen fi toogal. Kon li ko fi def warul nekk loo xam ne kon ñi ngi gërëm bu baax sëñ Moustapha ni ngeen ko waxee, ñu ngi koy gërëm di ko nuyu bu baax, ndax xam na bu baax, ndax waajuram maamam ku ne xam na ne dam taxaw ci lislaam. Kon ñu ngi lay gërëm bu baax a baax ci taxawaay bi, defal na noonu, fexeel ba dal rek, ànd ak ñoom ci pas-pas, ànd ak ñoom ci ngëm, ànd ak ñoom ci xamit nag. Waaye xam moom bu lay bul ci damu nag. Waaw, parce que damay wax léeg-léeg damay dégg ñu naan borom xam-xam la, da ngay tiit, da ngay tiit di ko naan borom xam-xam laa. Bu ko defee nag yow nga nekk fu ñu la yaree foo xam ne xamuñu loolu, xam nañ lu ne waaye kenn du leen dégg ci puukare. Kon na nga ci góorgóorlu bu baax. Kon mu mel ne kon barab bi ni ngi ko waxee nañ ci taxaw bu baax, ndax sëñ bi li mu waxoon mooy na ngeen wut ay barab, ay barab lislaam. Li ci ëpp mooy ngeen di fi daje ngir seen diine, ngeen di fi daje ngir seeni njaboot, ngeen di fi daje itam ngir seenu àndandoo, mooy lëkkaloo gi. Li ci deset mu waxoon leen ne leen kenn ku nekk kër ga nga nekk nga xam ne fa nga jaare sëñ Tuubaa, parce que sëñ Tuubaa benn néeg bi rek la. Ku ne nag mën ngaa jaar fa la fa nga bëgg jaar fa ba dugg fa, kooku moom mooy lim ci defee. Keneen ku mën di doon nag bunt bu ci jëm rek. Kon sëñ bi moo def mbiram, kenn dimbale ko woon ca la muy def. Kon nag kenn ku ci nekk bu matériel du dara, te dafa mel ne léeg-léeg dafa mel ne yoon wi sax day bëgg doon yoonu matériel. Te loolu itam ñu bàyyi ko xel. Sëñ même am na ñoo xam ne sax damay dégg léeg-léeg ñu naan 25 8 yi, mais loolu secret astronomie la, maanaam ilmu nujum dafa am lu ci sëñ Tuubaa gis, loolu du ma ko wax. Waaye secret boobu du loo xam ne day jël ay xaalis naan leen jox leen ma 20 dërëm ak juróom-ñett, du woon loolu. Dafa am lu doxañu ci biir loo xam ne moo taxoon mu di ko def. Kon musul laaj, ndax ku ne xam na ni nawaytu anni laa amudu li ahad yadda sarmad siwaaka sarmadan yadda yaa ahad, moo ko wax, du ma tàllal sama loxo kenn kon ku dul Yàlla. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a ko sañ, yéen a ko sañ gi mooy li ngeen di dajale ngir di ko defe lii, na ngeen xam ne loolu mooy wax ji. Sama maas gi nag man de mosuma fee dikk te du ma ko defit nag, duñ ko def, waxuma nag ku koy dem, ndax xëy na ñun dañ ko waxoon naa ko sëñ Mountakha ne ko dul sama sañ-sañ, man aw ma ci sañ-sañu di laaj, parce que damay jàpp ne aw ma taalibe, mbokki taalibe laa am. Comme nag comme mbokki taalibe rek laa am, sañ mu leen. Am na nag ñu ko sañ, parce que kenn ku ne nekk ak sañ-sañam. Waaye yéen ñi li tax nag sëñ bi waxoon leen ne leen kenn ku ne kër nga nga nekk la nga seq ak ñoom dee ko def. La ca des mooy ngeen di dajale di dimbalante. La ca des nag mooy ki fi nekkal sëñ Touba ngeen di ko dajale. Musul wax lu dajale boppam, musul kenn musul dégg sëñ bi ne nañ ma dajaleel wala ñaari dem. Man mii del may ñàkk ñàkk solo, musul la may def lépp ma nga fee ñoon ngeen koo xool, mais musuma toog mukk wax nit ñi ni ñaari dërëm laa ci soxla, te ma ngay mel na mu war a mel. Kon mbir mi bu ngeen ko taxawoon, waxuma sax fii, mais bu ngeen taxawoon continuer kenn ku ne di fi def, wallahi da ngeen am loo xam ne du ngeen ko foog sax. Man nag du ma wàll yu ak waxe yooyu, du ma façon boobu moom di wax lu ñëwagul yooyu xaw ma ci dara moom. Wante nag wóor na ma ne pas-pas bu amee kër gi ngeen téye ko di ci def seen alal téye ko, yéen mën ngeen a dem ba lu ne mën ngeen ko fi am. Waaw, ba noppi ngeen gën a organiser wu nag, ngeen gën a organiser, ndax léegi dañuy njaay meeg yu bari dana soppeeku, surtout xale yi. Na ngeen fexe ba organiser wu, ndax état ngi fi, te yaakaar naa ne ñii fi nekk jombul buñ organiser woo dañuy, ndax diaspora bi ay nit lañu, ay nit lañu, boroom lu bari ci Sénégal ci alal danañ ko fa indi, waaye bu organiser wutit day tasaaroo rek, te état Sénégal dina jafe mu dimbale ñëpp.
Kon su ngeen nosu woon, ñu jàpp ci fexe ba gisante gouvernement bi fi, ambassadeur ñoom a ngi fi, xam na ni ñuy def. Bu ngeen nosoo rek, def naa ne mën na leen a jàppale, jàppale boo xam ne xale yi danañ mën a liggéey, yéen ngeen am ay entreprise. Li tax ma xaw a tardé itam, ma teel a ñëw, lenn rek la woon, mooy dafa am li ñu am université boo xam ne université Ahmadou Bamba, maa ngi ko créé woon 2006. Ndax xam ngeen ne Institut Al Azhar, sëñ Mourtala moo ko créé woon 1974 wala 75, wax nga ma ko léegi, Matar ne ci ngeen ñu bari. Booba loolu jamono yooyu muy jàng, ñi am certificat, di am def brevet, di am baccalauréat. Loolu ñu ci nekkoon ñëpp di ci jàng ba jamonoom ñëpp ku ci nekk da ngay jóg dem ci réewi arab yi. Boo demee ci réewi arab yi lañ lay jàngal, doo xam lan la, fekk na sax li nga jàngoon ko gën. Moo tax bi 2006 bi mu demee, 2005 4 bi mu demee, 2006 ma neen il faut ñu jéem a may chance xale yi. Ci lañ créé université Ahmadou Bamba. Université Ahmadou Bamba boobu Yàlla mu def ci loo xam ne ndax moom képp ci àdduna mooy bu dee pays ci arab yi sax duñ la nangoo jàng lu jëm ci science, lu ñu di jàng lu jëm ci technique. Te institut boobu fi mu ne mat na, defe naa ba at bii ñu nekk mat na 90 957 personnes, maanaam 90,000 ak juróom-ñeent ak 57. Loolu mooy institut Al Azhar ci Sénégal ak ci yenn pays Afrique comme Côte d'Ivoire ak Cameroun. Léegi bi loolu amee nag, ñi nga xam ne fi mu ne ren rek ci baccalauréat yi, membre yi, maanaam ñi nga xam ne mooy candidat yi, 1000 lañu woon ak xaw ma juróom ak téeméer ak 170. 917 yëpp admis nañ ci baccalauréat état. Kon bachelier yi ëpp ci Sénégal foofu lay jógee, ci Al Azhar lay jógee. Loolu moo tax ñu créé université. Université bi ñu koy créé tamit 2006 la. Ñu tàmbalee ko ci njàng mu tàmbalee ko ci formation professionnelle, di jàng lu ñu tudde woon, lu ñu tudde centre d'excellence yi. Ñu ngi ko tàmbalee woon Dakar, foofu la ñuy jàng lépp lu jëm technique. Am na ñu ci génn ñoo xam ne ay ingénieur lañu, ñu ngi liggéey fu nekk. Am na ci ñoo xam ne sax dañu centre militaire la ñuy def. Am na ci ñoo xam ne sax ay def naa, xëy na du ñàkk Pape Gallo ci xam ci dara. Am na ci ñoo xam ne ay dem nañ ay concours militaire ba nekk Nations Unies. Am ci ñoo xam ne ci ay ingénieur lañ ci yu bari. Loolu lépp ñaar ren lañ njëkk a def, ñaari licence lañ ko def ren promotion yi. Te licence bu ci nekk da ngay nekk nitu diine ba noppi, ñi nekk ingénieur ñoo nekk ci côté bu nekk, ñu am ci ay boroomi xam-xam, boole kook yar nag. Ñun nag dañ leen ne bu leen publicité, mais di leen informer. Mi ngi nii dafa gën a wóor, ndax xam-xam deesu ko lijjanti. Boo nee nit xam naa ba noppi tamit ba dara desul lu nga war a xaw a xam ba ngay nakk naka, loolu nit du ko def. Te sax xam-xam deesu ko xax. Moo tax lu baree bari ci, moo tax université bi noonu la demee. Am na ñeenti faculté. Mu ngi benn bi mi ngi Dakar, lu jëm ci technique. Boo fa demee ay xale fa nekk yoo xam ne ñoom ñi génn nañu, ñi ngi dem, ñi ci desit ba dee Bambey agriculture la, bu dee Touba li nga xam ne mooy science la, bu dee Ndar lu jëm ci formation. Loolu lépp ay ñeenti loo xam ne lu ci nekk ni mu ko waxee léegi la, dafa met, dafa diis. Mais loolu bu diisee sax léeg-léeg ñi sax defe ne man dama am ay milliards. Wallaay du loolu, mais Yàlla la, Yàlla la, parce que nit am yéen ñi bu ngeen taxawoon fii mën ngeen a xëy am fi ay château yu dul jeex, te wallaay te kon te du ngeen ci sonn. Mais nag foog ngeen ànd, foog ngeen ànd pas-pas bi te nekk ci loo xam ne mooy nekk benn. Waaye bu fekkente ne ku ne day bëgg a bero du sotti, ndax du foofa it du dëgër. Bu ko nekk bero tamit du tax mu am la mu bëgg. Waaye su ngeen àndee, ndax sëñ Mourtala moo ne woon yéen ñëpp bu ngeen kenn ku ne këram mën na koy dëgg, mën na koy téye, ndax foofu mooy buntam. Bu noppee nag ngeen am leen xam ne yéen ñëpp yéen koy ànd dajale ko jox ko ki fi nekkal sëñ Touba, waxul boppam de. Waaw, te loola liñ ci jublu lépp mooy luy gën a dëgëral yoon wi, luy gën a dëgëral liggéey bi, loolu la woon. Kon nag mu mel ne kon yéen su ngeen àndee nekk benn, li ngeen am ngeen di ko def ci liggéey bi, fexe ba xale yi tamit ñu ngeen topp mag ñi. Parce que mag ñi kat su fekkoonte ne dañoo fee nekk di dugg ko génn ba tey ji lii du am. Ndax bi fi sëñ bi di ñëw ak mag ñi fi nekkoon samp ko, sëñ Mor Touré ñoom ñii ngi nekk ak sëñ Ibrahima Ba ñoom ñi, bu fekkoonte ne dañoo ñëw nekk ci leneen kon lii du am. Kon nag ñoom ñi fexe ba taxaw ba samp, yéen xale yi ngeen ñëw topp ci, bu leen ci dara génn, ndax loolu mooy tax ëllëg si bët lépp mën a sax. Kon dafa mel ne loolu moo tax lii nag moo tax ñu gis ne kon ñun sunu ñëw fii lool rek la, lool rek la. Ndax fii léegi jamono bi dafa doo mën a xam lan la, ndax daraja ak alal ak puukareem dafa mel ne loo xam dafa mel ne lu ne dañ ko caa bëgg a dugal, ba bëgg ko dugal sax ci yoon wi, loo xam ne sax moom yoonu sëñ Tuubaa loolu tax koo jóg. Kon nag ñun li ci am solo mooy ñu ngeen téye loolu, ngeen gëm seen gëm-gëm nag, bu leen ko kenn xañ. Te nag léeg-léeg nga gisee noo xam ne day dem ba sa gëm-gëm sax nga di ci bëgg am problème.
Ndaxte boo gisee loo xam ne dafa jaar ci yoon dugg ci biir néeg, nga defe ne ma nga ca biir néeg ba, nga gis mu fële feneen, fekk jaarul ci biir néeg ba, dafa wër néeg bi rek jàll dem, nga defe ne ma nga ca biir néeg ba wala fa la jaar ba génn. Loolu tamit dafay am. Bu ko defee nag yu mel noonu dafay tax ngeen téye, ngeen ànd nekk benn. Fexe leen ba kër yi ngeen téye ko, ndax lii moo fi war a defal lislaam. Kër yi lislaam perdaloon ay ci nangami junni at, loolu lépp tey yéen laa jàpp ne yéen a ko taxawal, ndax def naa ne loolu mooy tax moo tax mu kër yi mën a taxaw, ndaxte dafa mel ne dafa remplacer li nga xam ne diine moo fi perdaloon, te ànd gi rek moo koy tax. Kon nag excellence, ñu ngi lay nuyu bu baax. Xëy na waxtu wi day bëgg a jot, waaye ngeen xam ne lépp lu ci lay tax nit ngeen ànd nekk leen ci loolu, lépp luy tax ngeen di day téye barab yi di dajaloo, di ànd, di dimbalante. Bu ngeen war a ngeen fa sax ay kees yoo xam ne dafiy nekk toujours, du sax ngeen di bu xew-xew amee ñëpp dajaloo, ku ne indi 2 dërëm ak 3 dërëm, loolu lépp dafay indil ay jaxasoo. Bu ngeen organisé woon, mën ngeen am lu nekk fii. Et ñii nga xam ne ñooy waa réew mi tamit ay nit lañu, waaye day aajo nga organiser, day aajo xale yi tege ci yoon, day aajo xale yi jéem a jub te bañ a dugg ci. Ndax fi am na fa la ñu jaar, jaar naa fa la defe na Napoli, ñi ngi may wax ne ma am na barab, am na jamono yoo xam ne dañ man maa fa ñëwoon laaj, ndax ñun ñëw bi dañoo bëggoon di gis autorité yi, di leen wax li fi nekk, ñu di ko xam, te loolu moo ñu daan yëkkati. Foofu amoon nañ fa jamono buñ fa defal woon ñu bañ may leen benn marché fu ñuy jaayee. Waaw, ñu xëy xëy ñu ne dañoo xëy xëy génne leen ko, parce que dañoo mujj di fa jaay lu dul noona, ba noppi di xeex ak sax autorité yi far. Nga xam ne yow dañ lay rusloo sax, ndax fi ne buñ nee sénégalais ñoo am problème, man mii ci laa bokk, ambassadeur ci la bokk, ku ne ci la bokk. Damaa mas a dem ci benn dëkk ci biir réew mi, ñu gis ne ñu commissaire bi ne ma daal léegi daal sénégalais yi daal ñu baax lañu woon, amuñu woon benn problème, nañ leen a respecté woon, waaye rax na léegi ndax gis nañ fi ñu jaay ay drogue ak yooyu. Bi ma demee ca salle bi, ma xam ne ñi ngi ci, xam naa ne ña nga ca biir, te wóor na ma tamit ñi nga xam ne ñooy service kii bi tamit ña nga fa. Man leen fi ne léegi nii yéen, man maa ngi nii togg nii ci kaw, am na ñu toog ci suuf, est-ce que duñu ne kii mooy chef jaaykati drogue yi? Ah, wóorul, parce que bu fekkee ne xam nañ ne am na ñu ne ci biir jotaay bi, man ma ñëw toog ci kaw ñu wër ma, ah, bu leen neexee ñu ne kii mooy chef bi. Waaw, léegi loo ci man, parce que sénégalais laa rek comme ñëpp. Bu ko defee yu mel noonu nañ koy bàyyi xel, nañuy bàyyi xel xam ne sénégalais bu fi nekk, man ak keneen ci yem, ñun ñëpp sénégalais lañu. Luñ ci wax nit, wax nañ ko ko ca des. Wante toog fii bu kii yàkkamti, bu leen yàkkamti, yàkkamti baaxul. Kenn ku ne bopp sa boppit mos sa jëmale fenn dara. I'tisaam la Yàlla, wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Loolu alxuraan la, waaye Sëñ Tuubaa loolu la doon, looloo ko tax a am li mu am. Bi mu ñëwee fekk na diine tasaaroo, ndax ñoom seen maam yi kat am na luñ ci def, ndax jamono moobu jafe woon na lool. Bi ñuy dem di guerre yi, di xare ak li tubaab yi di wax Sëñ Tuubaa ak fi ñu ko jaar ak moom yëpp, am na ci boo xam ne nit aw fit ak ngor ak jom mooy tax nga mën a wax dëgg booba, te ñoom seen maam daf ko defoon. Yooyu nag mu mel ne kon suñu jéemul te xool ànd nekk benn, lépp lu ñu wax ne la fa jëm ci kër gi, muy soxna yi, ñu ngi leen di sant bu baax, ndax yëg nañ ne lépp lu ngeen di def kenn du leen ci man. Ba noppi itam la nga xam ne yéen a ko man yéen képp, muy togg yaag coono baag lépp ngeen di ko def ak njaboot gi, loolu yéen ngeen kon nag Yàlla na leen Yàlla sàmm yéen itam. Kon dafa mel ne fi mu ne daal li am solo mooy ngeen gën a góorgóorlu. Li ma indi woon, li taxoon ma yeexe du ñëwoon naa ko léegi. Am na fi ñaari université yoo xam ne dañoo war a def ak ñoom ay accord. Accord yooyu liñ ci jublu mooy sopp ay defante ay échange ci wàllu jàngalekat yi, ci wàllu ay xale yi, ci wàllu ay étudiants, ci wàllu ay professeurs. Ñooñu buñ fi ñëwee, ndax ñun arabe la ñuy jàng diine, ña fa nekk ñëpp dañuy am seen licence ci diine, waaye ku ci bëgg nekk ingénieur day nekk ingénieur ba noppi am licence am ci wàllu diine. Ñu mel noonu nag bu ñu amee jaxasoo ak ñoom, ñu ñëw fii, am ñi nekk ay médecin, ñi nekk ay ingénieur, ñi nekk ñooñu mën nañ fekk nekk ba sax fi ba carrière fi loo xam ne dana tax sénégalais am fi baat. Ndax bu ngeen demee fu mel ne ay Amérique, da ngeen di gis espagnol ya ma nga fa du jeex, italien ñëpp a nga fa, am fa seeni rajo, am seen dañuy loo leen xàmmee sax ci dëkk ba. Te loolu organisation rek la. Fi mu ne immigration du yéen rek, daanaka yéen ci gën a tuuti. Te bu ngeen demee tubaab yi pour même ba ci Suisse ji rek, France bi daanaka bu ñu xëyee ñu ay nangami téeméer nit ay xëy si di moodu si ci Suisse. Kon du nekkul problème.
Te yéen a ko gën a def sax bis bi nga xam ne moom la dëppoo ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Ndax koo xam ne hijratu ilallaahi wa rasul, fa hijratu ilallaahi wa rasulihi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne koo képp koo xam ne sa immigration bi ngay def Yàllaa tax ak yonent bi, boo demee loolu nga fay fekk. Te weesuwul loolu ngeen di def, ndaxte ñëw ñëw goo xam ne li la fi indi xëy na da ngaa jàppoon ne wutu xaalis la, nga ñëw ngeen daje ci lu baax, kon dafa mel ne li leen yëkkati woon mooy Yàlla ak yonent bi. Kon am ngeen avantage boobu nag, na ngeen ko téye bu baax te bañ a topp yenn yi. Jamono ji bu leen bokk ci coow lu bari li, bu leen nekk li leen liggéey te fexe ni nga xam ne loolu mooy leen di àndale. Tënkootul nag ci ay bés, waaye le 19 ak le 30 ak le 25 ak yëpp amu ci problème. Am leen fexe leen bés bi li ko undu mooy Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa ak yonent, loolu mooy wax ji. Waaye bés ba ñëw nag, ndax lu bés ba mën a fixé yàgg yàgg dana mas a dana da nga ca mas a rate, da mu du continuer. Kon nag na ngeen taxaw téye loolu te téye mag ñi, mag ñi na ngeen leen jàpp, bu leen yàkkamte. Mag ñi kat ñoo fi jëmbat lii, nañ def ba lii taxaw. Bu ñu ñëwoon fi di taxawaaloo ko dugg di jaay yëfi ba tey, kon lii du fi am. Ñoo taxawal yii te kër yi du lu ñuy caaxaane. Kon na ngeen ko sàmm te bañ a dugg ci par loolu. Ñi koy def ñooy seen bopp la, mais du leen jariñ dara, parce que ku ci nekk bu Sëñ Tuubaa génnee xëccoo ay léeg-léeg sax da ngay rus sama taalibe, sama nangam nangam, sama dugg, te bu ko doon wax sax ngir la ko la mu seq ak moom ci Sëñ Tuubaa yi, ko kenn yoonu kenn nekku ci, parce que ku ne am na ku la Sëñ Tuubaa booleel. Mais boo ko dee waxee matériel, bu boobaa day mel ne yow kooku sax respecté woo ko. Waaw, loolu lépp da ngeen koy bàyyi xel, ngeen di ànd di def la ngeen di def, te kenn ku ne kër ga nga nekk nga téye ko bu baax, ndax foofa mooy sa buntu Sëñ Tuubaa, foofu mooy buntu Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa kat bu ko deful woon àddina dana tukki. Bu fekkoon te ne kat day dafa bàyyi gaa yi, boo yoree sa yëf ñu dikk ne la yow gi foqat ci ko, kon dana am sëñ morto yi ñoom ñe léegi gaa yi fekk leen seen kër kii ko, waaye kenn mënul leen dara. Yaa ngi ma koy wax léegi sëñ Cheikh ñoom ñii, parce que dañoo liggéeyal Sëñ Tuubaa ba am ko. Kooku boo liggéeyal Yàlla, Sëñ Tuubaa li mu def daf ko liggéey. Kon nag du loo xam ne lu ñuy lijjanti rek la. Kon li ci deset mooy këri diine yi fi nekk yépp na ngeen leen fonk, ànd ak ñoom ci liggéey bi, bañ di dugg ci yu détails yi. Léeg-léeg nga gis nit koo xam ne day wax a wax ba nga da ngay sax fa nga nekk sax da ngay bëgg a dugg ci suuf sax ndax rus te xamu ca dara. Waaw, bu ko defee yooyu jaxase fii kër gële nangam, kër yi leen pour defe ne rek. Te li ma gën a rusloo sax mooy léeg-léeg nit day nekk ci rajo ba wax lu njaaxum benn, waaye daal ne ko jox naa la oto, ngistal rek daal du ci dëgg, te nekk ci kër ga nga sës fa nga nekk mënoon na sarxe foofu junni sax ci jàkka ja. Xam nga loolu jaxase la. Est-ce que ñooñu tubaab yi yónni wuñu leen sax? Est-ce que tubaab yi yónni wuñu leen pour ñu jaxase nit ñi? Ah, doo mën a comprendre koo xam ne xamoo ci diine dara, amoo ci histoire, mën a taxaw jaxase ñoo xam ne ñoom xamuñu luy loolu. La leen boole mooy Yàlla, mais yooyu yëpp da ngeen koy lijjanti, lijjantil ko seen bopp. Am na loo xam ne moom dara li moo tax damay wax ne tijaan yeeg murid yeeg nangam, ku fi déggate murid kuy wax kee, lijjantil ko sa bopp rek mu jeex. Songanteel ngeen xeex, bu la mën naa am nga gañe ko sax suñu jeex. Bu ko defee yëf yi yëfee dafa yem, waaye bàyyi ay sagari nit ñu nekk ci rajo yeeg télé yeeg ñu di leen sóob, jox naa la nangam, ngay ngaan ngaan di wax te yow la ngay wax xamoo ci dara. Kooku damay jàpp ne sax dañ leen yebal, dañ leen a yebal, te loolu mën na nekk, parce que gars yi yàqkat yi lu ne la ñuy def, tubaab yi lu ne lañ capable. Kon na ngeen góorgóorlu bu baax, nekk ci li ngeen war nekk. Xale yi bàyyi leen, bu leen dugg ci lu dul noonu, ndax alal kat boo ko amee ci ay caaxaan it wóor na leen da nga ko ñàkk, te boo ko ñàkkee dootoo ko am, te ëllëg gis bi ma ngi la fay xaar, la lay xaar ëllëg bu jeex mukk. Kon na ngeen ñu baal ak timis bi nag, Yàlla nag timis jot na, waaye baal ñu rek. Xam nga wax yeexe waxtu te wax maxtar mi sax def naa demagul, xanaa rek Yàlla nga bañ moo topp ci yenn yi rek, dañuy li ñuy wax du wax du kii. Kon nag nañu fexe ba ñu waxtu defal waajal waxtu julli. Kon ñoo ngi gërëm ñëpp di leen sant. Excellence, ñoo ngi gërëm bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu.